Def nu bokk fenn fa nga xam ne fa la ñu yëngu, Yàlla defe nu bokk wenn wasila muy Cheikh Mbawar. Ñu ñëwoon fii ci këram nag tey jii tamit, fekk fi sunu sang mu teew fi nii, sëñ Alaaji Fall mi nga xam ne daanaka dara ñu ko dul ak taalibe. Ñu ñaan suñu borom yàggal taxawaayam bu baax, te lépp li mu yéene ci yoonu maam Cheikh bi, suñu borom guddal aw fanam, kartanal ko ba mu jëfe ko, ànd ko taalibe yi. Tey jii nag ñu nekkal fi doon ko siyaare nii, doon def waxtaanu taalibe rek, muy li nga xamante ni toujours daan koy yëg ci réew mi ak it di ko dund, di ko waxtaane. Nekk ak sama jëwriñ nit sëñ Cheikh mi nga xam ne dañoo ñëwoon pour siyaare ko, mu nekk fii ci daaraam. Nuy sant bu baax it ci yitte yi Yàlla defet mu ñëwoon fee ci kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne fi la ñuy daje guddi alxames gu nekk. Fekk fan fa ay soññe yu ñu doon defit, mu doon wax nag it soññe yooyu ba tey ñu gën ko saxal te waajalaat ko, mu am ko nii tax nuy nar-nari rek. Sant bu baax, xanaa gën a feddliwaat laxasaay te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax it ci liggéey bi, ndax ni ko ku baax ki waxee, jamono bi daa xaw a doy waar lool léegi. Yitte yi tamit bari na, waaye nag lépp lu ci mën a xew nu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ndax jamono ji soppeeku na bu baax a baax. Xëy na doonte jamono soppikuwul, waaye waxin la, ndax ñooñ jamono ñooy soppi jamono. Ndax boo xoolee yu baree bari yoo nga xamante ni bi léegi mi xew ci jamono, bokkul woon ak la daan xew, ndax yàqu-yàqu yi bari na. Nit ñi tamit lu baree baree bari soppeeku na ci ñoom, ndax comme suñu borom wax na ni binduma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu, waaye daa mel ne boo ko xoolee lu ci ëpp ca yoon wa dañ koo wàcc. Yëngu bu bari na, jàmbat yi bari na, ak coow yeeg yenn lu nekk nga koy dégg ci jamono te daawul am. Kon bu demee ba jamono eggaat fenn fi, doomu aadama yi ñoo war a seetaat seen bopp, ndax comme suñu borom nee na maanaam du ma bàyyi mukk la ma warloo yéen dara, du yéen a wàcc la ngeen lañ leen santoon. Kon bu ñu demee ba jamono soppi ko ba yu bari di xew te daawul xew, nañ delluwaat ci suñu borom te gën a seetaat suñu bopp bu baax a baax, ndax ñi yàqu bari na, ñi yàqule bari na, ñi yàqeet bari na lool. Ba néewaana léegi ngay dem ci barab fekk fa ko nga xamante ni bi la ngay waxtaanee moom dana dolli sa ngëm, dolli sa yitte, dolli sa taalibe. Ba kon daanaka xanaa li sëñ bi daan misaal ni noppi te taqoo kër yi, kon àgg nañ ca, ndax néewaana jataay booy dem fekk fa ku la soññ ci sa taalibe ak sa yitte, xanaa di la gën a xërloo ci àdduna rek, mbaa boo footul sax boo fa jógee mu gën a woyofal sa ngëm. Kon daanaka léegi bu jamono tolloo foofu, daanaka taqoo xasida yi te taqoo kër yi day ëpp solo. Waaye nag Yàlla def naa lu jamono yàqu-yàqu ak lu jamono mën a egg ci tolluwaay yi, comme ni ko ku baax ki daan waxee. Ku baax ki nag toujours bu ma ko misaal, maa ngi ci jublu ku mel ne Sëriñ Sam Mbaye, yal nañ ko Yàlla fayal. Barki démb rek fii ci Touba Palma lan doon amal ak ñaanam, nga xam ni ki nga xam ne moo ko fi nekkal di maam Cheikh Mbaye sax teewal na ci. Yal na ci donga yi tasee ngërëmam, ndax it ku sonn ci diine la, ndax soldaaru diine la boo nga xam ne dundam gépp jox na ko diine. Moom ma wax toujours ni jamono dafa egg ci yàqu, ñi dëkke jamono moo tax ñuy wax, ndax nee na bu leen ŋaañi jamono, ndax jamono suñ boroom la, waaye ñi ñoñ jamono moo tax ñuy wax, ñu yàqu yàqule ba àgg ci di yàqe. Yàqe gi nag kenn ku nekk mën nga koo càmbar, ndax loolu même misaal léegi bari waa na koy waxtaanal léegi mu dolli la ak taalibe wala mu gën laa dolli sa ngëm. Xanaa lam lay gën a xërloo rek mooy àdduna wala ay mbóorantu wala yu baree baree bari. Phénomène yi bari lool ci jamono ji, ba tax na képp ku góorgóorluwul te am cëslaay, dana mujj lu baree baree bari boo ko ŋàbbee da nga dem ba xam ni lu bari rëcc na ca. Ndax boo xoolee jamono ji léegi, nit ñi dañoo taxaw temm ci kilifa na fi jóg, toppe na fi jóg, di kersa na fi jóg. Te dañu wax ni kersa benn pàq la ci diine, kon bu fi jógee dara desatu fi. Nga gis ni jëf yi moo lay tegtal ngëm yi, ngëm yi woyof lool, doomu aadama yi maasa ci jàmbat rek. Ndax képp koo séen muy dem Boppam yaar yii rekk a ko wub, li ëpp boog ci jamono, mooy bëgg lum amagul ak sémb lum eggaleegul rek. Bari na ko nga xamante ni yaa ngi ko gis muy dox ci kaw suuf, la ub boppam, bu dee taalibe la, bu dee jullit la, la ub boppam du diineem, du la ko dal ca diineem wala la ko ca manqué, du la ko manqué ci ak taalibeem ak digganteem ak wasilaam. Lay wub boppam daal mooy am na lu mu bëgg di ko wut te amagu ko, am na lu mu sémb te eggagul. Kon may wax ni daanaka li jar wub bopp du loolu, ndax egg nañ ci jamono joo nga xamante ni bii ak taalibe ak dëgg-dëggi doon jullit moo war a ub bopp képp koo nga xamante ni gëm nga Yàlla, gëmu yonentam. Ndax jamono ji léegi li ci yàqu bari na ba tax daanaka képp koo nga xam ne yow yaa ngi bëgg a set ci set ak sellal ak dëggal, ku wéet nga, ko tumuraanke ngay doon. Waaye nag ku baax ki danay wax ni suñ Borom nee na ànd na maa booy muñ yi. Kon àdduna danoo toll ci këru muñ la, waaye nee naat ku ñeme da nga am loo yóbbaale. Ñeme gi nag waxul taxaw ci mbedd yi, ku la romb nga yàqal ko, mbala nga tooñ ko, mbaa nga wax ko naka su dul noona, mbaa ngay jaamaarloo di xeex ak xuloo. Déedéet, mooy ñemee wéet ci dëgg ak wéetali ko ca. Ndax borom Mbawar, sama sang bu baax ba, dana koy misaal, danay wax ni gaynde moom fulla ja ca moom, wéet ga ak wéetali ko ga la yemale képp ak fitam wa. Saa yoo ko daban moom dong ak mu ànd ak mbooloo ma la yemale képp. Kon ab taalibe noonu la war di dunde. Fépp fu mu war a nekk rek dafa war a xam ni mu doon fa benn ak mu doon fa mbooloo ñoo yem képp. Na jéem a seet la di ak dëgg ak ab taalibe mu sax ca rek. Leneen la ñuy yëngu ci àdduna ak bagage yooyu yépp moom daanaka bu la yitteel, na nga góorgóorlu sa taalibe te xam ni àdduna ak lu mu yàgg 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 làgg luy jeex la. Moom bu ànd ak yow bi la joxoon la boppam ba nga defee ni bu ëllëgee dana la ko xañ ba nga defee ni musulaa xam. Ndax ak dund moom lu mu gudd gudd ci dee rek la jëm. Amit moom lu mu bari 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 ci ñàkk rek la jëm. Kon daanaka ni ko ku baax ki waxeet ni daray àdduna jërul daray àllaaxira, daray àdduna jërul daray àllaaxira. Ndax bàyyi laat ci ay waxam yu baree bari yi nga xam ni dongo yi daañ ko ciy teewlu, daana koy misaal lu baree bari di wax ni àdduna kat lu fi waaye yor danga koo doon, te li nga yor ki koy doon a ngi taxaw. Mu ni loo yor doon ko, te ki koy doon it taxaw ci sa wet, kon war ngaa xam ni ab diir rek lay am ci yow. Boo xoolee li gën a tumuraanke nga xam ni léegi ci jamono néewaana nga fekk mbooloo mu koy def mooy sax ci di cant. Ndax sant moom day waral day xam li la suñ Borom defal. Ndax boo xoolee daanaka jàmbat yi bari na lool ak coow yi. Te koo fi gis daanaka dama wax barki démb ci jataay ni am ak nun donga yi, ma ne leen léegi dana war a jéem a seet atum lëm nu di ko sant. Ndax comme dañu ni nun foo nu seen nuy waaxoo ak a teel a jëloo yitte yépp mooy dolli ko, te dañ ni suñ Borom ci ak sant lay dollee. Kon danoo war a jéem a bàyyi jooy nag, maase ci jéem a jël atum lëm moo nga xam ne ñëpp dañu maase ci di sant suñu Borom, nu xool ba xam. Ndax boo xoolee daanaka jàmbat yi moom dañ na këpp jamono, ci jàmbat yi daanaka boo xoolee jamono lu ci ëpp foo dem ñaare moom nga fay fekk. Comme nag léegi jàmbat nañ nangam atte te xëy na amuñu lañ nañ ko bëggee, léegi nañ bàyyi woowu yoon te ñëw ci sant gi ba xam. Léegi bu ñu maasee ci atum lëm di sant, comme dolli ko rek mooy suñu yitte, nu xool ba xam, ndax suñu Boroom moom du waxantu. Kon bu ko defee daanaka xam naa waxtaan wi li ci ëpp, ndax loo nga xam ni moom wax ju teguwul ci xam la, xanaa wax ci diggante soññeent rek ci suñ biir nun donga yi, daanaka lu ci ëpp day jëm ci nun. Kon may wax ni nun ñi nga xam ni xëy na dañuy Yàlla def nu génne sunum réew ñëw ci bitim réew di fi dundit, bu ko defee nu gën a fetliwaat sunu laxasaay bu baax a baax a baax. Ndax nun kat liñ fi indi moo gën liñ fi wut si. Ndax jullit moom dara melu ni. Kon bundee day ay jullit di ay taalibe, ñëw ci réew mi nga xamante ni bii day réewum nasaraan, te damay wax ni toujours ab jullit day jóge ci réewum jullit di dund ci réewum jullit lu yéeme la. Ndax damay wax ni réew mii nuy dund day jàmbaar yi dëgg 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 ñooy dese tuuti, jàmbaar yi dëgg dëgg. Yaafus yi nag deseetuñ dara. Ndax jeexital bi rek, jeexital bi rek daa man ci ab xol lu ne. Waxuma laa nag li nga xamante ni bii bakkan ak saytaane daal dinay wommat nit ki jëme ca. Ndax boo xoolee réew yi lépp loo nga xamante ni bii xeetu caaxaan la wax, wala xeetu bon, wala xeetu fo, boo ñëwee fekk ko fi. Te ku baax ka danay wax ni jëpp jaww jooy dox wala nga di fa noyyi wala suuf sa sax am na lu muy jeexital ci sa xol.
Kon daanaka ñun ñi nga xam ne Yàlla def na nu jóge ci sunu réew di ñëw ci réew moo nga xam ne di réewum jullit, di sàkku suñu wërsëg. Bu ko defee na ñuy gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Bu nu sàkku jee ittey addiye ji ba ñëw, nan delluwaat ci jaamu Yàlla tey taqoo ak kër yi. Ndax réew moo nga xamante ni bii mucc ca ci yett yi, danaay wax ni jafe na lool ci donga yi. Mooy mucc ci sa ayu bët, mucc ci sa ayu nopp, mucc ci sa ayu biir. Ndax réew moo nga xam ne waajaluñ daray diine, te lépp luñ yaakaar ni sax mën naa gàllankoor diine, ñu ngi koy jëfe. Kon daanaka yow mi di jullit te bëgg faa dund, dana doy waar lool. Kon war ngaa fetliwaat sa laxasaay te gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Ndax moom saa yoo xëyee da nga teg sa bët bi loo nga xamante ni bii yellul mukk nga teg ko ca. Xanaa bu ko defee nga sax ci di tuub kon. Ndax li ñu wax ni maanaam li nga mënta dindi ci sa loxo, nga mën koo dindi ci sa làmmiñ, boo ko mënul nga sib ko ci sa xol. Waaye li nga xamante ni bii saa yoo xëyee di ca teg sa tànk nag, muy jaww ji moom, muy ak jaww ji ngay noyyi moom daa mënta ñàkk. Man ngay damm sab gis, xëy na man ngay góorgóorlu bu baax it di settantal ci li ngay lekk, li ngay dégg te waroo koo dégg it nga sax ci di ko tuub. Waaye nag dox ci jaww ji moom ak di ci dund ak di ci noyyi moom daa mënta ñàkk. Kon te loolu yi lépp am na muy def ci ab xol. Ba daanaka boo xoolee da ngay gis ni bari na loo nga xamante ni bii jëf ji moo lay tegtale ni lu baree baree bari mi ngi denc ci donga yi. Ndax boo xoolee daanaka bari na loo nga xamante ni bii nit ki jàngoro ji ko dal da koo yëgul, ndax bu ko yëgan jéem koo faj, ndax jàngoro yaram saa yoo la daree metit ba muy ànd la tax, waaye lii yës ci jàngoro mooy jàngoroy xol. Te jullit moom bu demee ab taalibe ba nga moom woyof ba lépp loo nga xamante ni bi diina da koo ragallu woon wala mu doon la ko tere nga ñeme koy def te du jeexital ci yow ci dara, bu boobaa na nga xam ne am nga feebaru xol. Kon bu ko defee kenn ku nekk lu mel ne jataay yi nga xam ne donga yi dañ koy amal te di ca defante ay soññee ak i waxtaan, nan koy gën a farataal suñu kéemtalaay kartan. Bi ci ëpp nag damay gën a càmbar lool ci ñi nga xamante ni Yàlla def nañ ñuy dem ba yàgg jamono di leen dam ñu indi seenu njaboot ci réew mi. Ñooñu ñoom ñoo gën a yéeme, ndax wax dëgg Yàlla boo xoolee réew mi lu toll ne doom, képp ku ko suñ boroom jox namm na ci yow teraanga. Ndax damay wax ni doom moom mooy teraangay wajur, ndax kenn ku nekk sa dund am na fu mu yem. Ndax ku ñu dund nga 100 at ñu ni dafa gudd fan. Kon bu fekkee da ngaa dund 100 at yor doom joo nga xamante ni mi ngi toll ci 50 at, suñ boroom def ci yow la ko soob. Bu fekkee da nga waajal doom ja te defar ko mu ñëw taxaw fa nga taxawoon, sof ca la nga fa sasoon, Yàlla mën naa def sa dund guddaat ba ca kanam. Waaye loolu nag képp ku ko bëgg da ngay jox yitte njaboot ga, ba bu la Yàlla dénkee ak njaboot nga def ca sa kemtalaay kartan. Waaye man damay wax ni man day wax dëgg Yàlla képp koo nga xamante ni bii doyuma ci sama diine, doyuma ci sama alal, doyuma ci sama njaboot. Kon ñi nga xamante ni bii Yàlla def naa ñi ngi jël ak njaboot di ko indi ci réew mi, nañ ciy góorgóorlu seen kemtalaay kartan. Ba bu njaboot gi tollootee ci wala waññi, ñu wàññi leen seen kemtalaay kartan. Buñ tolloo ci war a xam, ñu yóbbu leen fa nga xamante ni fa la lislaam ja nekk ak diine ga ak taalibe ga, ñu xam la seen maam yi ak seen waajur ya xaman. Ndax ñun ñi nga xamante ni bi Yàlla def na noo ngi fii dundkat, dañ nañ ci nun lu ne. Moo tax it bi ñu fi ñëwee, lum néew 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 noo ngi des ak loo nga xamante ni bi mag ñi ñoo ko defan ci nun. Ndax dañ ñoo tegan penk di ñu contrôler 100%. Boo xoolee naka su dul noonu sax ñu ne la li ngay xoolee bàyyi ko, damal sab gis. Boo waxee loo nga xamante ni bii bokkul ak la as gor wala ab jullit war a waxe, ñu xàjj la mbaa ñu femm la. Loolee lépp nag daanaka réew mi amu fi. Ndax boo xasee xam-xàmmee ñu ne la yaa moom sa bopp. Léegi ñu taxaw temm ci kilifa na fi jóge, te kilifa mënta ñàkk. Ndax même ñooñi nga xamante ni bi taxaw nañ ci dàq kilifteen ba kenn wërta moom kenn, wala kenn warul di digal kenn, wala kenn wërta dox sa digg ak la nga bëgg, ñoom ci seen bopp waxuñu dëgg. Ndax ñoom it la tee ñu mën a am kilifa wala ñu tee ñu mën a toppe mooy seen kilifa. Kon kilifa ku ko amul amul. Kon kookee nga xam ne dox na seen digganteeg ñu am kilifa, ñoom mooy seen kilifa ñoom. Te sëñ Bay Jaxate wax na ko ba tàyyi, nee na am kilifa mooy la am solo. Ku ko amula moo solo, ndax ku wéeruwul lay yomb ba ma. Te kilifa ci jamono yépp la am solo, waaye ci jamono ji la raw. Boo xoolee nag daanaka wax ji ak tawee bi ak bari na lool, ba tax na ñun ñi nga xam ne dañuy tudde ay moodu moodu daal, war nañu góorgóorluwaat ci yitte yi te war a góorgóorluwaat ci njaboot gi, ndax suñu borom day ku maandu la. Te damay wax ni njaboot gi nañ góorgóorlu ci seeni wajur, ndax Waajur day, boo gisee ñu ni kenn mënta matale ak xam, damay wax ni dee, kenn ku ne xam na ni lu tumuraanke la, lu métti la, lu umpe la. Waaye li muy métti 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 day, waajur woo gis am na yéene njaboot gam bàyyi mu dee bàyyi leen ci kaw suuf. Ñemewul dee, xamul fa mu jëm, bëgg ko tamit, waaye daa am xam ni dund lu limité la. Mu xam ni comme moom mii kat dana fi jóge bàyyi fi ñum fi ba ñoo ñeem fi bàyyi lam nëlan ak lam sémban daañ ko ko eggaleel. Kon loolu rek a tax àqi kilifa kenn mënu koo matale. Kon bu ko defee, ku baax ki di wax ni bu leen di gàcceel seeni way dawlu, bu leen di gàcceel seeni wajur, ndax saa yoo jëfee ci kaw suuf kat daañ leen ko wan. Bu fekkee day jëf ju bokkul ak la war a am fa kanamu ñam fa nekkal, gàcce di ko bëgg a rey. Te daray àdduna jërul daray àllaaxira, ndax danay wax moom Baay Saam ni àdduna jërul àllaaxira, bànneex jërul gàcce, tayel jërul ñàkk. Kon daanaka képp koo nga xamante ni bii yaa ngi dund ci àdduna te xam ne àdduna kër guy gent la, kon kenn ku nekk war ngay góorgóorlu te saa yoo demee ba yàgg nga xoolaat sa bopp ba xam li nga jëf ci at mii ndax war na la wala déet, ndax xemme ngan nga tey yi boo ci deen yaakaar ni jëf nga yiw yoo nga xamante ni lum néew néew dana la jariñ. Di ko càmbar ba ca weer wa, di ko càmbar ba ca bis ba, di ko càmbar ba ca bu jant bi soo, nga dugg sa néeg fay sa làmp, xool ba sa jant bi fenkee nga teg sa tànk yi ci suuf, ba bi nga yéegee wàcc sa kaw lal bi di dallu, noo def ak loo fi def ak li nga def, ndax yaakaar nga ni tey jii boo fanaani woon ci bàmmeel mu wéttali la fa wala da nga bëgg mu fekk la fa wala déet. Ndax lépp loo gis ci àdduna rek ci bett lay ñëw. Ndax Baay Saam wax na ko ba tàyyi, nee na lislaam moom dee moom suur ci ak bett lay ñëw. Nee na dalay fekk ci sémb yi dul jeex ak di mébét ak bu ëllëgee ma def nangam rek, fekk na moom mi ngi tiim sa kàngam bopp te yitteem yépp mooy jël la. Kon kenn ku nekk niig niigal ak wattandiku yu baree baree bari nga di ca génn. Waaw, yoo xalaatee lu baax rek boo xëyee nay doon sa yitte. Lépp loo nga xamante ni bii bëggoo dee fekk la ca, bu la ca kenn fekk. Kon daanaka nun ñi nga xam ne nun dañuy tudde ay moodu moodu, nan gën a góorgóorluwaat suñu njaboot yi nga xamante ni bi da ngay bàyyi leen ca Sénégal ñu nekkal la faat, ngay fexe ba koo nga xamante ni bii jikkoom doy na la, diineem doy na la akuk taalibeem, nga di ko jox sa njaboot mu la cay defal la nga xamante ni bii moom la nit ku baax war a mel. Ndax kenn ku nekk njaboot nga nga bàyyi suñu borom dénk la ko, bu ëllëgee da ngeen layoo fa kanamu suñu borom. La ngeen di layoo mooy ndax tudde woon nga ko tulit ak turu ak jullit di tudd, ndax xamalan nga ko diine. Waaye boo xoolee léegi daanaka àdduna lim jaral doomu aadama yi, diine da leen koo jëralul. Ndax boo demee ca Sénégal da ngay gis daara yi tumuranke lool, wéet lool, kenn ku nekk di jël sa tuuma di ko jëmee ci daara yi, te lépp lu defaru fii ak fa nu jëm daaraa ko defar. Boo demee ci yeneen barab yi nga xamante ni bii lu dul àdduna mënoo ko faa fekk, doomi jullit rek nga fay xëccoo, ñoo koy xat-xat, ñoo fay xat-xat loo. Daara ya ni wëyëg ña fa nekk tumuranke nañ, tuuma ju nekk ñu leen koy jox, te loolu lépp boo ko xoolee ci ñun jullit yi lay dellu. Ndax boo xoolee kenn ku nekk boo rombee daara ja yóbbu feneen fu ñuy yare wala fu ñuy jàngalee, léegi ñu laaj la loo ca jublu, mënoo wax lu dul àdduna. Ndax barab bu fekkee da nga fay yóbbu nit ñu war ko faa defar, te duñ ko ni Yàlla nee na, duñ ko ni yonentam nee na, ba barab ba sax dañ ko faa interdit. Kon boo fa demee yóbbu fa sa ndaw, mënoo wax lu génn àdduna, te àdduna nekku fa. Ndax buñ xoolee li gën a riis ci àdduna mooy dongay daara yi, ndax wërsëg moom suñ boroom moo ko yor, moo koy jox ku ko soob. Kon daanaka lu mel ne njàngum alxuraan mi nañ ko gën a fonkaat, te rawatina nag nun immigré yi. Ndax njaboot gi bu fekkee da ngaa war a taqoog ñoom, fax leen a yar, fexe leen a tarbiye ci ak taalibe, ngant loolee dox sa digg ak ngay génn di leen fa bàyyi, na nga fexe ba joxe leen fuñ la leen defarale, ndax seeni àq la. Kon bu ko defee, xam naa noo ngi tuub bu baax a baax a baax, te sëñ bi it wax dëgg daal sàkku jataay bi rek, te xam naa ab taalibe moom di jëfee ndigal, waaye nag noo ngi tuub bu baax, ndax it yëf yi daal moom kii na, te xam naa teewloon ko bu baax a baax. Waaye nag moom jataayu donga moom nii lañ ko yemale rek, jamono bu nekk daal noo ngi daje di soññee.